Pour Ousmane Sonko, ñaar laay wax ci moom. Ousmane Sonko, ci déclaration bi mu def ci seen manifestation àllarba, mën naa ni dafa attaquer les fondamentaux de l'État, attaquer ñi nga xam ni ñooy incarner la démocratie sénégalaise, ndax ñoo ko xeex démb, laxasaayu ba tey démocratie egsi fii. Bi mu njëkk a, mën naa ni, attaqué muy les institutions de la République, muy la présidence de la République ak le Conseil constitutionnel. Il faut que Ousmane Sonko ñu wax ni ko ni muy mbaam mbaamloo, il faut ñu lawbe lawbeloo comme moom. Dafay mbaam mbaamlu, il faut ñu lawbe lawbelu comme moom. Cette rébellion agissante, cette rébellion entretenue doit être éradiquée. Rébellion bi muy jéem a incarné, sénégalais xamuñu rébellion. Sénégalais, lu ñuy def ci débat d'idées, ci waxtaan, ci xalaat lañ ko mas a defee. Li ñu fiy jéem a incarné nag, comme yeneen opération yi am feneen, noonu la ñuy éradiquer cette rébellion ba mu set wicc, ba mu set wicc ci seen politique bi, ndax mënta wéy. Ba tax na kon ñi mu attaqué, su démocratie Sénégal tollee fii tey, Yàlla ak ñooñu la. Su fekkente ni moom tey dem na ba am fit naan day politique, mais également di am yaakaar ci réew mi ba naan da koy day prétendre jiite ko, Yàlla ak ñooñu la, ndax ñooñoo xeex démb ba Sénégal egsi fii tey. Ba tax na kon ñoom orma ak respect lañu am ci ñoom. Soo jëlee président Niass, li ñuy bàkkee président Senghor mooy il a réussi à bâtir une nation, mu réew moo xam ni ñëpp ormalante, ñëpp respectante, ñëpp jàpp seen bopp comme seen moroom, defante ay nawle ba ñu tabax réew mu dëgër muy le Sénégal, ba xam ne tey ci àdduna bi lañ ko nawee ndax ñun ni ñuy dundee. Loolu nag suñuy maam ak suñuy maamaat ñoo xeex indi ko ba tey Sénégal ñu koy naw ci àdduna bi. Loolu Ousmane Sonko ndaw na lool pour yàq loolu. Ousmane Sonko ndaw na lool pour indi fi guerre civile. Ousmane Sonko ndaw na lool pour jël jeunesse bi naan nañu attaquer les institutions wala nañu attaquer ñi nga xam ne ñooy incarner la République. Ousmane Sonko ndaw na ci. Dina dem bàyyi réew mi, ñun ñëpp ñu nekk ay cousin, nekk ay frère, nekk ay sœur, di ormalante, am dëkkin wu rafet. Ku dem ci yeneen dëkk yi xam ne li ñu am Sénégal, mën naa ni c'est un don de Dieu. Soo génnee fii rek, suñu dëkk yi ñu wër, nga xam ni ba léegi am na yoo xam ni ay mën naan tribalisme moo fa am, te Sénégal amu fi loolu. Kon Sénégal, macha Allah, li ñu am suñu maam yi, mën naa ni xeex ko ba jox ñu ko, du Ousmane Sonko ko mën yàq. Ndaw na ci lool. Kon Ousmane Sonko dafa war a xam boppam. Prétention bi muy waxee, réewande gi muy waxee, injustice bi muy waxee, Ousmane Sonko nañu wax fan la ko jëlee. Du ci baay, du ci ndey, du ci alal, du ci xam-xam, du ci dara. Lan nga mën a mën ne yaa moom sénégalais yi, yaa moom jeunesse bi, di wax ak ñoom, di joxe ay ordre, mel ni yow yaa moom réew mi? Loolu dafa war a dakk. Ousmane Sonko, il faut mu dakk. Ñu ne ko da wéy. Su ma seetloo ñun fi ñu jaar ak président Abdou Diouf, on était jeunes étudiants, on se battait pour l'amélioration des conditions d'étudiants, des étudiants à l'université, mais dans la discipline, ñu ñuy déglu. Je me rappelle André Sonko, dans le calme, la courtoisie, nous écouter, ñuy wax problème mu étudiants yi. Président Abdoulaye Wade ñëw, ñu continuer ak moom noonu ba tey. Étudiant bu amul bourse da ngay am aide, tabax UCAD 2 di xeex. Ñun noonu lañ laxasaay woon pour jàppale Sénégal, jàppale jeunesse bi. Ba tey résultat yaa ngi nii. Ousmane Sonko mënu fi nii birig bii moo ko fi teg, mënul ni lii moo ko indil jeunesse bi, mënul ni lii moo ko indil Sénégal, ba pare bëgg a taal Sénégal. Mais fan lañ jëm? Je ne comprends pas. C'est que man su may seetlu, 30 ans de politique laa def. Ma ni 30 ans de politique laa def, mosuma seetlu gis lu mel nii. Mais également, lan la fi Ousmane Sonko mas a yëkkati, mas a wax wala mas a teg pour lu jëmal Sénégal kanam? Ba tey bëgg na day taal réew mi. On ñun Sénégal, liñ ñu xamee mooy yar, liñ ñu xamee mooy orma, liñ ñuy xamee mooy waxtaan. Sénégal dañuy waxtaan, dañuy wax, discuter sax ba déggante dënn, mais violence masuñu xam, rayante masuñu jàppan, masuñu xam yenn yi. Kon il faut que cette culture bi nga xam ne Ousmane Sonko bëgg na ko jox Sénégalais yi, surtout jeunesse bi.
Loolu ñu génn ko seen xel, ndax Sénégal xamuñu loolu, xamuñu rayante, xamuñu ñàkkante orma mag. Suñu mag ñi dañ leen di ormal. Xale bu bëgg barke da ngay ormal mag, xale bu bëgg gudd fan da ngay ormal mag. Ñun loolu la ñu xam, loolu lañ suñu wayjur yi yare, loolu la ñu màggee. Mais ñoo xam ni amuñu yar, amuñu teggin, amuñu xam-xam, amuñu, mun naa ne amuñu lenn lu ñu indil réew mi. Yàkkataan xale yi moom, loolu moom dama ni il faut que Sénégal dafa am sama benn xarit daf ma un jour ñuy waxtaan, mu ne ma: mais il faut ngeen bàyyi attaque Sonko ci viol bi, ndax léegi ñu bëri lañ naan non, ndax góor la. Ma ne ko non, ñiy wax sax ay góor lañu fii, kenn du fi am na ay jigéen nag, mais ñu suñu sœur a ngi nii, mais ñiy wax ay góor lañ comme moom. Du question nekk góor. Nekk góor dëgg mooy respecter jigéen, ormal ko. Soo gisee jigéen bëgg ko, nga waxtaan ak moom ci sart yi ñuy wax, nga dem takk ko, kooku mu lew la domm. Kooku loolu lañu, loolu lay góor. Mais loolu lay góor. Tey ñi nga xam ne dañ naan dañuy défendre Sonko ci viol bi, mais su violé woon seen sœur duñu défendre. Su ñoom suñ doon ay jigéen mu violé leen, duñu waxe noonu. Kon te loolu ñun loolu nga xam ni suñu réew mi, même su amoon ku mas a egg ci kenn, dañ ko doon suturaal, ormal ko, ndax bëgg nañu lépp na ci sutura. Tey Ousmane Sonko moom ne nee na leader la, bëgg a jiite réew mi, on l'accuse de viol, il se permet taxaw di jàkkaarloog Sénégalais yi di ko justifier. Kon man maintenant ni dama ni Sénégal, ana suñu valeur kersa yi, ana suñu valeur orma yi, ana li ñu fi suñu maam yi bàyyiloon? Kon ban modèle, ban référence la Ousmane Sonko mën a nekk pour la jeunesse wala ñi nga xam ne tey moom naan su demee sax naan day jiite Sénégalais yi, lan lañ koy wax, lan la leen di wax? Est-ce que war na mën a xool Sénégalais yi ni leen jox leen ma seen baat? Kon ñun il faut ñu xoolaat suñu bopp. Sénégal ñu xamuñu lii, xamuñu ko woon. Kon ci loolu, ndax man sax gis naa ñu naan yeneen jigéen di génn naan dañu ragal a wax ak mais mas def na lii, def na lee. Kon Sonko daal, li ñu war a def, dañ ko war a xarafalaat, dañ ko war a jongalaat, nga xam ni. Mais bii paa nag lépp la ñuy dagg, dara du des pour sauver suñu sœurs yi, pour sauver suñu sœurs yi, ndax loolu moom dafa xaw a ëpp. Ndax ñun Sénégal dañoo fonk jigéen, dañu fonk jigéen, ndax jigéen mooy suñuy wayjur, mooy suñuy yaay, mooy suñuy sœur. Dañ leen a fonk, dañ leen a ormaat. Kon ñun dañ leen war a préserver, dañu leen war a protéger. Te loolu muy état bi di famille, ku nekk am na responsabilité pour préserver et ormal suñu jigéen. Beneen mooy Ousmane Sonko a les mains entachées de sang. Ousmane Sonko est, wax na, yàgg naa ko wax, Ousmane Sonko est le seul responsable des 14 morts yi nga xam ni ñoo amoon au mois de mars passé.